Mais Soso, dama koy commencer, xam naa nga comme dañoo tardé tuuti, dama koy enchaîner rek question yi.
Waaw, maa ngi déglu ah.
Ñi la ñeme, est-ce que xam nga ne ñi la ñeme bariwut?
Ñu ma ñeme bariwul.
Waaw.
Ah, nitu kese.
Ci bëri xuloo.
Du dama bëri xuloo, dama am fulla, bañ ku ma yab ak ku dépassé les bornes, loolu la rek.
Soso démb ak Soso tey, est-ce que am na changement?
Àdduna moom ñëppay ñaan Yàlla changement, donc man mën naa ne Soso démb ak tey am na tuuti changement.
Ci ban côté?
Ci côté gën a gëm sama bopp, ci côté gën a imposer respect, ndax nit sooy màgg moom da ngay am beneen façon gis gis ak jëfin aussi ak maturité, loolu la rek. Mais ba tey maa ngi ba nga xamante ne ka ma doon ba tey maa ngi doon noonu, c'est-à-dire jox ñëpp cër, respecté doomi aadama, def nit yi en général sama bopp, te du may gaaw a juger nit.
Dafa am benn question boo xam ne ni fokk mu ñëw ci man, mooy mësuma laa xam. Yàlla def ma gis la benn yoon. Mais bi ma la gisee, dafa am lenn lu ñëw sama bopp, mooy dama gis Pape Diouf di la way, ñu bokk benn table.
Dëgg la.
Ma gis nga toog, nga jug dem. Ba ma ñëwee ma laaj: mais kii yow, kii kan la? Nga ne waxu ñeme woo, nga ne ma duma dara, duma kenn. Mais ka nga toog ak moom ma doog a expliquer yow yaay Soso. Avant may ñëw ci foofu, dama laa bëgg laaj kat mooy Soso ba pare.
Soso nitu kese la, waaye Soso nit ku dëggu la. Soso nit la ka nga xamante ne mënuma tricher. Lu ma sentir loolu laay wax, mais j'essaie de toujours que ça soit dans le respect, comme ni may wax rek. Man Soso, su ma demee ba xaw a manquer respect nit, c'est parce que nit ki sës na ma plusieurs fois, ndax nit laa ko nga xamante ne nag je suis loin d'être une personne rancunière. Donc Soso nitu kese la, nit boo xamante ne ak noo mënti mel ci kaw suuf ak koo mënti doon, soo ma joxee sama wàccuwaay, ma jox la sa wàccuwaay, loolu dong.
Say qualité.
Samay qualité, ah, comme ñëpp rek, am naa ay qualité comme am naa ay défaut, ndax àddina nul n'est parfait. Samay qualité.
Bu baax, qualité yu baax.
Mën naa ne nekk naa nit ka nga xamante ne su ma gisee nit injustice dal ko, daf may metti. Loolu je n'y peux rien. Donc loolu la ñenn ñi di wax Soso dafa bari histoire, bëgguma kuy néewal doole doomi aadama. Donc loolu defe naa ne qualité, défaut.
Ok, qualité bi ma bëggoon nga wax, waxoo ko. Qualité bi ma bëggoon nga wax mooy humble.
Humble mën na ne.
Xam nga lu tax ma wax la ko?
Waaw.
Parce que bi ma tasanteeg yow benn jour, dama la laaj yow la kan, nangoo wax yow la kan. Man ma nga ne ma duma dara. Moo tax ma laaj la ndax fàtte nga qualité boobu, humble. Nit ku humble nga, lu waral loolu?
Donc je me prends pas pour genre une star ou quoi que ce soit. Nit kese laa. Jour boobu bi ma la gisee, bi ma la xamee te Pape Diouf ba nga laaj ma, ma ne la man Soso dong laa, nit kese. Pape Diouf sama frère la, ku baax la, mu bëggal ma boppam dong way ma. Donc nit kese la.
Ak nit ku doylu.
Ak ku doylu, dëgg la, ak ku doylu.
Damaa yëkkati xaalis jox la. Nga ñëw dem fi ngay dem, ñëw delloo ma xaalis bi waat, ne ma noo téel sa xaalis, wax dëgg Yàlla doy na.
Dëgg la.
Ma ne waa, mais attends, affaire bi xaw maa choqué.
Waaw, te maa lay soog a xam soirée boobu nga doon ku baax. Loolu moom dama koy témoigner. Ma toog ci table bi ak yow, nga jël xaalis ne ma am, ma delloo la xaalis bi. Nga ne
Ah, loolu am.
Ma ne la parce que su ma ñëwee ci soirée Pape Diouf, war naa suma xaalis bopp. Dara du diisal sama àddina moo tax ma def ko, wala ma Xam nga, ku nekk fi nga gis, waaye du loolu. Dama tàmmul jël xaalis ka nga xamante ne, voilà, ku dul sama jëkkër daal. Sama jëkkër moom dinaa jël xaalis. Loolu la rek moo tax ma delloo la xaalis bi. Man la jërëjëf ci lépp, ci participation bi, mais su ma ñëwee ci bi, maa ngi sama xaalis bi teral ko. Loolu la rek.
Ma gis ne foofu da nga nekk nit ku doylu ak nit ku humble. Mais réseaux sociaux, ma gis ne Soso mi ma gis en personne man bokkut ak Soso bi ñuy gis ci réseaux sociaux yi, parce que yow da ngaa timide en personne.
Waaw, dëgg la, ñu bari loolu la ñuy wax, parce que comme li ma wax rek, nit su ma joxee cër rek, damay am timidité ci yow. Voilà, su ma demee ba def yenn yi, parce que nit Sénégal dëkk fa yomb, te Sénégal il faut que tamit ngay xaw a di défendre sa bopp tuuti, ndax am na ci ñoo xamante ne foog ñuy wàcc doomi aadama pour se sentir exister. Te loolu man dooy laa sant, xam fi ma jógee, xam fi ma bokk, du ma nangu kenn di ñëw di ma jë wala di def yëf ci loo xamante ne injustice la, du dama la def dara. Loolu la rek. Soo ñu gisee ma tontoo neen ñi rek, c'est parce que nit kookoo ma tooñ.
Soso, depuis kañ nga ñëw ci réseaux sociaux yi? Yàgg na?
Bon, yàggul, ça fait 3 ans, non? Sama gars yi mën nañ ko wax, yàggul de. Est-ce que doy 3 ans? Yàggul, yàgguma fi.
Yàggoo fi?
Non.
Mais ku dégg mi naan Soso, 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 c'est-à-dire Soso mi ngi ci soos yëpp, wala Soso ni mu mel la, li mu incarné la moo tax?
Ah, loolu Yàlla moo ko dogal rek. Man je m'attendais même pas que ay nit ñëw di ma topp. Bi ma duggee ci TikTok bi, foo moo ma fi indi woon, kafre, pour détendre l'atmosphère, pour passer le stress, parce que fi àdduna bi ñëpp ànd ak stress, parce que vie bi dafa nekk, ñu fi nekk ñëpp, c'est pour se relaxer, je suppose. Donc man, me concernant, loolu ma fi indi, pas pour ma defante kenn wala ma concurrence kenn. Wax dëgg fa Yàlla, je faisais juste des vidéos comiques, faire rire les gens. Loolu la mooy suma début TikTok.
Nga dem ba ci biir, comique moo la fi indi woon, mais dem nga ba ci biir, affaire bi demee neneen.
Waaw, affaire bi demee neneen parce que àdduna bi am na ñoo xamante ne bëgguñu gis kuy happy. C'est la triste vérité. Mën nañ am ñoom duñu happy, waaye kenn du happy, te loolu baaxut. Waaw, nit ki da ngay bëgg sa moroom. Man foofu laay waxee. Ñenn ñi duñu comprendre parfois fi may waxee, peut-être parce que dégg-dégg yi ak gis-gis yi doon benn, ndax àddina, nous sommes tous différents, comme ni ma koy waxee tous les jours, comme les cinq doigts de la main. Xam-xam yi tolloowul, gis-gis yi tolloowul, dégg-dégg yi tolloowul, xam nga. Donc loolu la rek moo tax affaire yi demee neneen, ndax ñu gis maa ngi xappee rek ñu indi ay wax. Loolu la demee rek.
Soso, bu démb doon tey, di nga nekkaat ci réseaux sociaux yi?
Pour dire vrai, bu démb doon tey, damay nekkaat ci réseaux sociaux yi. Lu tax? Je n'ai rien à me reprocher. Voilà.
Kon lépp loo def rek, amoo leen loo ci rëccu?
Lépp lu ma def, ça dépend. Am na loo xamante ne bi ma def, assumer ko, dama koy assumer, waaye am na yoo xamante ne ay sosu noonu la, comme ñuy taxaw ne kii Soso dafa taxaw saaga yaayam. Loolu ay fen la, loolu du dëgg. Kama daan ki ma saaga ma fay, kooku sama sœur la. Mais sœur entre sœur dañuy war a di joxante respect. Waroo jël sa sœur di ko ñàkk kersa, di ko saaga su bàngoon bu dee bëccëg des années muy muñ, su yàggoo rek mu pétard ci àddina la. Loolu dong la demee. Donc yenn cité gis nañ ne Soso ñëpp tagg nañ ko, yóbbu na yaayam màkk, Soso mi ngi teral seen waa kër, Soso jënd na frère am oto, Soso mi ngi defal lépp lu mu mën. Ñenn ñi siisu, dañuy fay yenn cité, dañuy fay yenn affaire yi di détourner samay wax. Par exemple, histoire boobu dañ ko dagg kër ko ne Soso yaayam lay saagante. Loolu ay fen la, loolu rek la. Moom yaay su ma saagawee sama yaay, du ma tekki, damay al. Loolu du ma ko def.
Soso, noo dundee nit ñi nga xam ne nii dañ lay sosal jëmale ko ci sa famille? Nan nga ko dundee yow? Sos yooyu nga sos, sos yooyu nit ñi sos la teg ko sa kaw, te nga xam ne mu leer la boo tëddee ne la yoo xam nga ne du dëgg.
Parce que sos yooyu nit yi di sos, bu fekkee ña nga bokkal ñoo ñëw di ànd ci sos yooyu, ñeneen ñi jàmbur yi jàppale leen ci sos yi. Ku wàcc sa ànd ànd boo yëg fekk fa borom mu toog fa fa toj. Loolu dong la kese. Ku wàcc sa ànd ànd boo yëg fekk fa borom. Soo jàpp sa rek wala jàppoo sa mbokk, jàmbur yi ñëw jàppale la pour nga dóor sa rek wala dóor sa mag, ñoom ñu jàpp seen mbokk. Dëgg na.
Mais loolu ni nga ko dundee métti na de xanaa. Koo bokk ak muy wax wax yoo xam ne nii peut-être yow leer na la du dëgg.
Di ci appuyer, dundoo ko dund bu métti.
Dëgg la, début bi metti woon na tellement j'étais choquée, parce que parfois nit yi mën nañ la choqué, nga am habitude ay nit di la wor wala ay xarit di la wor wala jàmbur di la wor. Waaye soo demee ba tourné gis ki lay fenal wala ki lay sosal, ki lay ah yéen a bokk, loolu dafa diis, loolu choc la. Loolu su ma nee méttiwu ma, damay wax lu ma neex et je suis sincère et honnête et je dis sincèrement ce que je pense. Je suis loin d'être une personne qui triche ou hypocrite, xam nga. Donc si metti woon na ma, mais léegi je suis passée outre.
Soso, comment elle vit les réseaux sociaux avec son mari? Comment il voit? Comment il le voit?
Mon mari, il me fait confiance, il sait qui je suis. Il sait la femme qu'il a épousée et la femme surtout sincère qu'il a épousée. Donc loolu amul problème, xam na fu ma yem parce que je connais mes limites.
Mais foofu man lii sama question la. Soso moom ay Soso ak sa wax li muy bari yëpp, ah man laa wax de. Kenn musta gis sa jëkkër loxo yi rek mooy feeñ wala ci ginnaaw di ko catal. Lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy àddina bi, comme on dit, pour vivre heureux, vivre caché. Donc arrive un moment donné, vaut mieux nëbb sa bonheur. C'est la triste vérité. Couple yi ñu fi teg yëpp ci réseaux sociaux yi, ñuy wane seen couple yëpp, ñëpp catu nañ leen, ñu ci bari divorcé nañ ndeysaan. Donc je suis désolée, je cache mon mari.
Wóolu sa ñàkk wóolu sa bopp la wala dangaa bëgg nëbbatu rek?
Dama bëgg nëbbatu parce que làmmiñ buy lekk xorom mooy bët baaxut, dëgg neex, et c'est la triste vérité. Donc man sama bëgg naa réseaux sociaux, yàgg naa def réseaux sociaux ca taawu Skyblog ba High Five. Donc bi may réseaux sociaux yàgg na, waaye dama am fu ma yem ci réseaux sociaux. Mën naa exposer sama bopp, man la concerné, waaye sama jëkkër man la concerné, concerné aux réseaux sociaux, loolu rek la.
Tey lan moo la mas a dal ci réseaux sociaux yi loo xam ne ni fàtte woo ko ba tey? À part bul wax waxu famille, waxu famille bi nañ ko génnee, mais à part waxu famille bi boobu nit ñi xam, lan loo xam ne ni dal na la, loo xam ne ni yow fàtte woo ko ba tey wala xaw na la métti na la, à part loolu?
À part loolu, bon, je sais pas franchement, parce que tout est lié à ça. Donc ci des ay nit la yoo xamante ne c'est des inconnus. Donc li ñuy xalaat ak li ñuy gëm ci man ñoom la rek, parce que àdduna noonu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën doon gën ci mbindeef, il ne fait pas l'unanimité. Yàlla ji moo ñu sàkk, ñëpp a ko gëm. Donc man Soso simple nit la. Donc jàmbur su ñëwee wala leneen def yenn yi tere dee leen.
Soso, ñi ko xam ñu bari dañ ma wax tey, yow nit ku dëgër nga, jàpp nga sa bopp nit ku dëgër.
Ah waaw, bien sûr, ma dëgërul woon kay leneen dal na ma. Nit da ngay dëgër, comme ni ma koy waxee, ceene nii am doole wala ponkal ci jigéen baax na lool, mais il faut être musclé de l'intérieur et de là, c'est important. Il faut avoir une force mentale, il faut pas se laisser abattre, c'est juste ça.
Dafa am ku ma envoyé benn message sànq bi ma ne ko ci sama modératrice yi damay invité Soso. Mu ne ma: Mohamed, man li ma gën a intéressé Soso mooy wàllu statut professionnel am. Lan nga ñu ci mën a wax?
Man liggéey naa lu ne. Bi may commencé liggéey, j'avais 16 ans. Comme li ma ko waxee, yàgg naa dugg waxtaan ak samay followers yi. Voilà, bi may commencé liggéey, ñu bari ñu ngi nelaw. Donc man 16 ans laa jóge sama papa wutali sama bopp. Donc ba may liggéey yàgg na, mais instant yi nii j'avais ouvert une boutique, malheureusement boutique bi doxut, donc j'ai arrêté. Donc nii je me consacre sur mes enfants, en même temps je construis, notamment maa ngi tabax bi Saly taaf cat R+, bëgguma ko ma catu nag, donc du ma dugg ci détail yenn yi. Donc voilà, pour di ko louer. Bon, immobilier la, donc dofuma, j'investis mon argent, xool li ma jëmale kanam aussi. En même temps je m'occupe de mes enfants, ce sont mes priorités, loolu la.
Bi ma jotee samay question ci sama groupe bi Telegram bi, lu ci bari ay jigéen lañ, mais ñu ci bari dañuy intéressé wu ci sa mari, ndax question yu bari li ñuy wax mooy comment elle fait avec son mari et les réseaux, te ay jigéen rek ñoo koy wax. Lu waral lool?
Tontu naa ko, looloo leen jaaxal, parce que entre sama jëkkër ak man, comme li ma wax rek, wóolu na ma, xam na ne am naa ay limites.
Donc concernant réseaux sociaux, moom amul lu mu ciy tiit wala dara. Donc xam na ne am naa ay ak fu may yem. Donc loolu du problème. Te lépp lu may def ci réseaux sociaux yi, moom xam na ko, ndax am na faux compte bu may seetaani tous les jours, même su nekkee liggéeyukaayam. Donc lépp lu ma def, sama jëkkër mi xam na ko, amuñu nëbboo.
Lan ngay def ba doo déprimé wu ci agression yi ngay jot parfois ci internet bi?
Bon, ça m'est déjà arrivé, comme histoire de xew, affaire yi choqué ma tellement que j'étais déprimée, ça j'avoue, xam nga. Donc j'avoue, mais c'est passé avec le temps, voilà, on mûrit avec le temps, on devient de plus en plus solide et puis life goes on. Mais nit nit la, nit yëpp ay am moment de déprime. C'est vrai, hein? Nit yëpp ay am moment de déprime. Parfois ça va, parfois ça va pas. C'est l'être humain qui est comme ça. C'est quand
Te yow, même si ça va pas, da nga koy exprimer ci réseaux sociaux yi rek nga ko mën a exprimer. Loolu, est-ce que nëbbu sa vie la? Parce que yow boo meree, baal ma, yow boo meree nit ñi xam ko, boo kontaanee nit ñi xam ko.
Nga foog, waaw, mën na ne.
Ci li ñu gis ci réseaux sociaux yi, parce que man dinaa lay suivre parfois di la seetaan, mais expression boobu la may jox.
Ah, su ma meree moom, nit yi dinañ ko xam, parce que comme li may wax rek, mënumaa naafiq. J'ai essayé d'être hypocrite plusieurs fois, j'y arrive pas. Je suis qui je suis, donc je me dis c'est à prendre ou à laisser. Àdduna noonu la, mën naa, mënuma def semblant, j'arrive pas, j'ai du mal.
Dafa am koo xam ne nii parfois dama la gis, dama ko seetlu. May waxtaan parfois ci réseaux sociaux yi di bind. Ma gis benn jour nga commentaire loo xam ne nii dañ koo capturer, dugal ko ci sama groupe. Mooy benn jour bi may wax ci Adamo, mu mel ni dafa am benn haine bu jóge ci yow jëm ci moom. Lan moo ko waral?
Kan? Aada Bakata? Non.
Déet waay, déet waay.
Aada Bakata rek sama rakk la. C'est que enn lu ma ko nag, wallahi. Adamo dama koy suivre, moom daf may follow sax, du caaxaan. Bon, aw ma numéro, du ñuy waxtaan nii, mais daf may follow, moom xam na dama koy follow. Xam nga, parfois damay commenter, tooñ ko Aada Bakata jàll, wala ma like dem. Jusque dañu jote woon parce que affaire de li fi xewoon la, sama affaire de sœur yi, xaw ma dañ ko fay, xaw ma fayuñu ko. Moo jëkk tamit taf ma xëy mu may daga di ma waxal lu ñaaw, naa damay nekk ak ay Sénégalais, damay nekk sama jëkkër di nekk ak ay Sénégalais, di tëddanteeg Sénégalais. Man musuma xam Sénégalais sama ay mooy wax leer na. Xam nga loolu tons, maa ngi ñëw ci tons. Dañu ne tons mooy mbaam xaraam international, moom la ñu ngi may dégg. Waaye tons au moins wax na benn instant dar na Soso, waaye wax na dëgg boobu, nee na Soso yama ci sa bopp, ndax yow xamoon sax Sénégalais sa àddina. Te looloy dëgg, incroyable mais vrai, musuma xam Sénégalais sama àddina. Donc nit ku mel noonu di sëy sëy depuis mu amee 20 ans, bientôt 14 ans de mariage, ak ca nan laay mën a demee di nekk Sénégalais? Su ma fi nekkoon Sénégalais, weer nañ ma, siiw naa ba pare. Ci àddina la ku ñu xamal lu bon, ñenn noonu dañ ci profité, duñ la ko baal. Donc sant naa Yàlla ci côté boobu. Donc lu ma wax Adamo, loolu sos la. Foofu naa ko mere, ñu may dégg, ndax rafetul. Nit buñ la ñëw wax la rek wala ñu fay la rek nga yàq deru doomu aadama, loo rafetul. Loolu la rek. Mais après daf maa jéggalu nag, damay wax dëgg. Après Adamo dafa ñëw, Soso baal ma, Soso jéggalu ba yéegoon sama live, je me souviens de ça, ñu waxtaan, mu ne ma génn naa say problème, baal ma ak wax dëgg fa Yàlla tax amee naa la ak nit yi ñoo ñëw tegal ma, xamuma, ma ñëw dugg ci yow, waaye gis naa ne gisalu ma la dara, xamalu ma la dara. Ma ne ko voilà, loolu la rek.
Tey ma am loo xam ne nii dama ko bëgg, kon juboo ngeen yéen sa léegi, sa waay la.
Adamo.
Waaw.
Ma ko kii amelu ma ko en, non, barke yonent bi, man je suis sincère, amelu ma ko en de. Su ma ko ameloon en, du ma ci laay bam foofu, du ma fa yéeg nag. Mais parfois damay commentaire di ko tooñ, naan ko ay aada bakkate, des trucs du genre, di reetaan. Bref, amelu ma ko benn en, du caaxaan, ndax def na erreur waaye jéggalu na. Te jullit bu ne su defee erreur ne la yow diw baal ma kay, da war koo mën a baal nag.
Waaw, loolu am na.
Waaw, voilà.
Sa bëri xuloo bi foo ko jëlee?
Bari sama bari xuloo du bari xuloo de, ndax du ko romb laak rek ma xuloo ak moom, demeewul noonu. Du Ku romb rek ma xuloo ak moom, xam nga, dofuma, j'ai am naa retenue, je suis une personne très très réfléchie. Donc man ñi may dem ba xuloo mooy ña ma topp ba ma sës rek, ñooñu rek laay mujj di tuddee ay daani na ci suuf foor ci bët bëtoo foofu toj.
Ma am loo xam ne nii, nga baal ma, nga jégal ma ko ci ni ma la koy waxee. Dañuy wax ne waa, mais am na ko wax ci sama groupe bi, ma ne ko tey Soso laa invité, mu ne ma: "Eh Mohamed, moytul de, Soso daa bëri rab de."
Parce que gars yi dañ may tooñee loolu, parce que lébu laa, te ku ne lébu ne ay loolu la rek. Ma affaire yi damay reetaan sax, ndax gars yi dañ may ruube ñenn ñi rek, loolu la rek.
Ñi gis nga nekk une femme battante. Yaa ngi dugg ci lu bari. Tey bu lii doxut, yaa ngi dugg ci lii.
Dëgg la.
Lan moo waral ne mënoon ngaa toog rek, sa jëkkër di la defal lépp te doo bouger? Lu waral nga ngay góor ngay nga ne da ngay góorgóorlu pour mën a àgg fenn fi? Lan moo koy waral te mënoon toog yow dong, sa jëkkër di la ko defal?
Loolu dëgg la, parce que sama jëkkër ci boppam moom comprendre lu tax man may daw di def lii, di ibbi nii, ibbi boutique, def fii, di góorgóorlu daal. Moom comprendre loolu, ndax dafa ne ma su ma toogee, c'est vrai, macha Allah, tabe la, je ne manque de rien. Waaw, mi may toppatoo nu mu waree nag laa ca. Waaye nit si ku si nekk bëgg nga amal sa bopp, loolu rek la. Dafa neex, même bu dee benn 100 euros booy indi, ay 1000 euros wala peu importe lu mën ci doon, loolu la rek, fierté la.
Soso, lan nga mën a digal bépp, c'est-à-dire tey jaar-jaar bi nga jaar yow, nga baal ma, ak sa famille, tey problème bi nga xam ne am nga ko ba ngeen indi ko ci réseaux sociaux yi, tey lan nga mën a digal képp koo xam ne la dal daloon na ko te yow nga jaar ci? Lan nga leen mën a digal ñooñu ñi nga xam ne nii tey bu ëllëgee, lan nga ci jàng yow lu ci bari ñu mën koo mën a xam pour ëllëg?
Ci li ma jaar, pour commencer, su ma sañoon du fi am, ndax bu doon man kese du fi ñëw ci réseaux sociaux, ndax on dañu ne mbokk déjà alalu Yàlla la. Deuxièmement, le linge sale, ça se lave en privé et en famille. Donc la nga xamante ne la yàgg naa ko dund en privé, xalaatuma woon mu ñëw ci réseaux sociaux, parce que am na samay xarit, samay doomu ndey yu may àndal sax, suñu maa xam te amoon naa ay problème ak ñi ma bokkal, parce que nit ku si nekk sa mbokk nga am, te ku si nekk da nga war di suturaal sa mbokk, dëgg neexul. Donc bu doon man kese bu ñëw ci réseaux sociaux. Man dama ñëw rek jékki-jékki di def samay parodie, di kaf nit yi, di ree, gis ñu taf sama photo, ñu may wax, ñii di ma saaga, ma gis ne que ma bokkal la ndey ak baay moo tax sama photo. Affaire bi choqué ma, parce que nit yi di ñëw di bind sama tur, ama sant, naan ma diw, parce que Soso pseudo la rek, xam nga. Donc man su ma bëggoon ñëw fii pour wane wala exposer sama famille wala dara, damay ñëw déjà exposer sama lépp, bind sama tur dëgg. Donc su ma demee ba def Soso, c'est parce que je voulais passer comme ça inaperçu, pour dire vrai. Donc xalaatuma woon ne ni la fi demee, mais lu jot a xew la, am na ba pare. Donc c'est la triste vérité. Donc fu ma waroon jaar dong la, li am am na ba pare. Donc li may conseiller nag ñenn nit ñi mooy comme li ma wax rek ca live bu Californie sax démb, am na lu may waxee, ñenn ñi dañuy gis seen bopp, du dara. Mais comme li may wax, dëgg moo neexul. Ku ci am sa sœur, téye ko. Ku ci am sa frère, téye ko. Ku ci am problème ak sa sœur ak sa frère sax, déggoo ma de, jënti leen ko seen biir. Bu ci boole ma Sàmba, bu ci boole ma Demba, ndax soo ci boolee ma Sàmba wala ma Demba, ma Sàmba, ma Demba, téye na sœuram, téye na frère am, dëgg neexul. Soo ci boolee cousine, cousine bi dina la jàppale nga wàññi sa rakk wala nga dóor sa rakk wala nga tax sa rakk di ko waxal lu ñaaw. Waaye cousine boobu jàpp na rakkam wala jàpp na magam, ndax fii àddina la, dëgg neexul nag. Donc li may conseil nit yi mooy problème bu lu mënti am ak seen famille, gérer leen ko en privé, mooy li gën. Bu doon man rek du fi ñëw, ndax nitu sutura la, kenn xamul woon dara.
Kon jàng nga ci lu bari.
Lu bari si si, parce que àddina da ngay jàng. Jàng naa si lu bari, waaye tax na ma gën a dëgër.
Soso, sa yaay nu ko dundee?
Ah, ban yaay mooy dund loolu lu neex? Waru neex ci moom, c'est la triste vérité. Benn yaay bëggul lool. Sama yaay jiwuñu lool, mérité wu ko, yaay ju baax la. Mais parfois peut-être guy dina jur ga tax, comme ni ñu koy waxee ci wolof.
C'est la triste vérité. Man li may reproche sama bopp mooy pourquoi j'ai été faible à répondre, mais j'étais enceinte, c'était les hormones moo tax ma doon tontu. Mu doon lu metti ndax jigéenu biir da nga koy yërëm, jigéenu biir doo ñëw di ko harceler naan ko di nga dee wala sa doom day dee, rafetul te du mës a rafet, loolu dong la.
Am na loo tudd léegi nii, mais nga baal ma nag, du may sa faral sax di tudd yu mel noonu, mais parfois nit dañ doon wax ne dañ laa gis nga mel ni ko xaw a am yaram, ñu naan est-ce que nekkul dafa nekk jigéen bu wérul.
Déedéet, dara dal ma, dama grossir rek. Lu tax ma grossir, dama nekk ci sama bopp avant. Lu tax ma jeex, parce que dama doon defaral ñëpp ñu lekk, man du ma lekk ndax problème yi, ndax yenn stress yi, loo xamante ne mérité woo ko, du loo def lu ñaaw. Du ñu ne Soso téye leen ko, mi ngi ci góor bi. Du ñu ne te Soso téye leen ko, mi ngi màndi fële. Du ñu ne Soso téye leen ko, mi ngi def lu ñaaw fële. Kon la nga xamante ne la injustice la li ma dund, mu metti woon lool. Loolu rek a taxoon ma jeex tàkk avant, c'est juste ça. Mais maintenant ça passe parce que j'accepte la situation et on avance, life goes on.
Kon cela veut dire que en ce moment, et quelle est la relation maintenant avec ta sœur?
Ku ne ñett lañ, ñun ñaar ñett, waaw, ñoom ñett lañ, ñeent sœur lañ, man maa ci jaat. Ñoom nañ am nekk ci jàmm, yéene naa leen jàmm, parce que ndegam yonent bi Yusufa sax lañu complot ay frère ak sœuram. Donc loolu lu am la, donc dogal la, nattu la, parce que man je me dis que ne peut-être suma vie su ma amul woon ndog-ndog bi sama àddina, peut-être que ma bañ a gudd fan wala dara dal ma. Donc ndog-ndog la, Yàlla lu mu def rek, tout ce que Dieu fait est bon, man laa gisee. Donc ñoom fu ñu nekk nañ am jàmm, jàmm laa leen yéene.
Nga baal ma rek, lii pour du pour yow, pour sama ñi nga xam ne dañuy suivre la. Am na lu ñu may envoyé ci sama ordinateur bi. Li ma bëggoon mooy même bu fekkee ne sœuram la, ngeen koy wax, wax leen ko ak respect entre sœur ak sœur. Ñoom ñoo am seen problème mu bopp, mu nekk ci réseau, mu nekk fii di commentaire, ngeen koy wax da ngaa soxot ak da ngaa kii, loolu kenn du ko def, baaxul. Ngeen bàyyi leen, ngeen bàyyi loolu, loolu baaxul. Donc li ma bëggoon a wax mooy kon ñoom say sœurs yi ñett lañ wala ñeent, donc.
Ñoom ñett lañ.
Ñoom ñett lañ, yow yaa ci caat. Ah, kon ñoom ñoo la mag yow, ah ok.
Maay caat si, magee nañ ma lu bari sax, ñi 12 ans, ñi 11 ans, ñeneen ñi 6 ans xaw ma.
Ah ouais.
Si, maay caat.
Ah, kon ñoo mën nañoo wax ne say moromu yaay la, mën nañoo doon sa yaay parce que ci la magee 12 ans.
Ah, su doon bëri de taawloo ma, comme ni ma koy wax. Non mais c'est vrai, et je l'ai respecté beaucoup jusque dañu damaa sës. Mais lu ne lañ ma doon lu ñuy def nii ba mujj xuloo ni ci réseau bi, yàgg dañ ma ko def en privé, du ma wax dara, du ma tontu. Dama dem ba sës, parce que nit koy jàpp di ko def yu metti en privé, doo ñëw ba nit ki dem jàpp ñaamburam ñëw ci TikTok bi di wut vie wam fii nii, petite vie entre parenthèses, des vidéos ñu fekk ma fii di ma topp nag. Nit doo ko topp ba ci miir bi ba mu sës tamit. Su sësee rek dina la ngàdd, su ges soo ngàdd la nag, yaa teg sa bopp ak koo mënti doon nag. Après nag dafa war a daw entre rakk ak mag, vice versa, rakk ak mag dañu war a respectante. Man noonu laa. Su ma la joxee jox ma respect fii, jox ma respect fii.
Est-ce que ñoom
Su ma la tegee fii, teg ma fii. Su ma la tegee fii, nga teg ma fii, tëdd ma yëg.
Est-ce que ñoom seen réaction bettu sa réaction ni nga réaction ne ñoom bettu leen?
Da leen a bett parce que dañ koo tàmm tamit, dañ koo tàmmoon, du ma wax dara. Xam nga soo tàmmee di sonnal nit di ko dóor, di ko waaj def yëf, après nit ki du wax dara ay année di mun du wax dara. Dañ koo tàmmoon nag, ñuy tàmm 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 ba ñëw ci réseaux sociaux yi ne xaar, comme que yàgg nañoo def, xaar ñu ñëw ci réseaux sociaux yi ñu toroxal ko ci. Faf affaire jël ampleur bu extraordinaire. Dañ ma bëggoon man dof loo ma, comme ñenn ñu ñuy wax rek, di nga dof, di nga génn fii Luxembourg, di nga dem. Faf gàtt gi dëpp, du man maa tux. Yàlla def internet yi ñu ngi fi, xam nañ fi dëgg féete. Du maa tooñ, du maa tooñ, du ma tëb tamit def.
Parce que dégg naa ne dangaa xaw ma ndax dem nga ba dem ci ay tribunal.
Déedéet, dew ma tribunal. Ñoom Man dew ma tribunal, déedéet, parce que fi fii nii genre kii dañ ne ma porter plainte, soo bëggee ñu ngeen dem tribunal ñu atte leen, ku ne xam fooy yem.
Ah, du noonu.
Parce que dem naa ba ñu ma ci dóor, di ma gàjji, di ma matt, des trucs du genre.
Man du ma dóor kenn, du ma leen gàjji ñoom, parce que samay mag lañ. Mën naa jàpp na inconnu ci mbedd ba comme fi ma toll nii 2025, du ma caché sama li may xalaat nii ak li may wax, je suis sincère. 2025 moom, fu ma toll, su ma gisee ci mbedd bi ku ma xaw a jéem a agressé, maa leen noonu laaj leen, dinaa fay pour dire vrai. Mais ñoom, les concernant, samay sœur lañ ba tey, ñoo ma mag. Ma dóor, mën nañ ma gàjji, mën nañ ma màtt, y a pas de souci, sama loxo du jóg ci ñoom ak lu ma rek réew. Donc loolu fierté la ci man. Ñoom ñooy man mosuma leen a plainte, sama plainte dem ci ñoom mukk.
Merci. Kon xam kon très kon mën nañoo wax ne comme li nga wax léegi nii, Soso, li nga wax nii mooy ne yàlla nañu am jàmm, yow nga nekk ci jàmm, ñoom ñu nekk ci jàmm. Kon mën nañoo wax ne jàmm am na, alhamdulilah.
Voilà, ñoom nañ toog rek, ñu nekk ci jàmm, man ma nekk ci jàmm, jeex na.
Soso, gis nañ la bi nga xamee ni jàmm am na ba tey. Yow gis nañ la yaa ngi ci jàmm, ndax ku la gis xam na ne fi mu toll nii yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ndax dama nekk sama coin, jéematuma dem foofu, jéematuma topp waxi ay dema nangam ak yooyu. Saa su ma demee am problème, ma jàpp sama ñaam, toog sama kër. Loolu la rek, ca laa commencé rek belli nekk sama bopp di am fort laa cet ni rek la. Jàmm yaa koy may sa bopp.
Foofu laa la bëggoon a wax. Kon jàmm jooju jàpp ne moo gën ci yow, te li gën ci yow yaakaar naa ne ci loolu nga nekk.
Ci laa nekk, macha Allah. J'ai l'amour de mes enfants et de mon mari, c'est le plus important, c'est le plus important. Je cherche pas l'amour toxique, je cherche pas ça.
Am na ko bind, nee na ma: Mohamed, est-ce que xam nga ne nit ku booy seet ku modeste, jëlal Soso. Lu tax nga modeste?
Ñu bari samay waay lañ, parce que ñooñu di wax loolu dañu ñëw doon ñu baax, doon ñu modeste ak man.
Kenn ci samay modérateur lañ. Mu ne ma: mais lu tax nga modeste, lu tax? Parce que yenn jigéen ñu mel ni yow, kenn rek laa ci gis xanaa koo xam ne xam naa ko, wax dëgg Yàlla mu modeste trop moom tamit. Waaye yow nee nañ da ngaa modeste, lan moo ko waral?
Parce que dama am vécu, am jaar-jaar, donc teel a xam àddina, comme ni ma koy waxee. Waaw, sama yaay yar ma, suma papa yar ma, suma tonton yar ma, waaye it Yàlla def ma yar suma bopp, gis lu baax, gis lu bon, choisir nag xam fi ma yem, jéem a góorgóorlu dem fu baax. Loolu donc jàppee nit yi tamit baax ñi dañ may jàppee rek. Àddina ki baax jàppee la, defal la lu baax, jàppee ko ci lu baax. Nit du baadoo la, man noble la, du ma baadoo la.
Soso deful ak nenn ak sénégalais yi. Loolu boo koy dégg, lu mu lay def? Te man bi ma la gisee, ay sénégalais rek, sénégalaise rek laa gis. Def naa benn sénégalaise laa gis nga ànd ak.
Moo tax am na yenn nit yoo xamante ne dañuy wax rek, ay waxata lañ, dañuy añ di wax, di ndékki di wax, di toog di sos. Genre nit yooyu doo perte temps ci ñoom, bàyyi leen ñu xalaat li ñu bëgg, li ñu bëgg gëm, loolu la ñu gëm. Ka la bañ, soo ko décroché lune bi wala jant bi sax, ay doj nga ma sànni. Kon nit yaay may sa bopp jaam. Ñooñu di wax nañ wax.
Am na kenn ku ma posé benn question, mais man question boobu répondre wul ma ko, parce que jàpp naa ne du dëgg. Parce que dafa ne ma laajal ma Soso lu waral muy dund célibataire bi muy dund nii te amoon na jëkkër, lan moo ko waral? Kon loolu mooy da nga séparé.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ku fun taj ma leen, waaye loolu yëpp ay sos la. Gars yi damay jékki-jékki rek ñu yónnee ma ne ma: Soso, apparemment da ngaa divorcé, yaa ngi YouTube, Soso yaa ngi page bi de, Soso yaa ngi page bi de. May leen deman de, dañ may divorcé loo te yëguma ko, di ma fen rek, di ma fenal rek, te loolu yëpp yëguma ko. Loolu mooy aléa wu réseaux sociaux. Su nekkee nit ku siiw, gars yi dañuy nekk ku si nekk da ngay sos pour say vues. Loolu la rek, mais maa ngi sëy ba tey. Peut-être ñooñu di wax loolu, seen xol loolu lañ ma yéene, ndax nit ki ni ngay exprimer woo rek, loolu nga yéene doomu aadama. Waaye may dellu di wax ne yéene sa borom jàmm pour am jàmm, foofa toj. Loolu la rek.